Maaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que dañ ko gëjoon dalal jamono jee rek, bi ñu ko dajalee, bi ñu ko invité waatee, doylu leen ci moom, doyluñ ci moom. Mu doon koo xam ne que liggéeyam daf koy teg ci yoon, ànd ci fulla ak fayda bu mat sëkk. Kon doylu leen, ñu ne duñ doyal, ñu ñëw indiwaat ko. Mooy ki nga xam ne que dafa miine cité Asecna Derklé ba mu dëgër, mu teel boppam ba ko fay seetu fajkatu kum ñaankat moom lay seet si, jaar noonu ba dem Dakar ak jaar Asalem ak xaar Yàlla ak Derklé ak fépp. Kooko di kan? Soxna Xayta Sekk, Soxna Xayta Sekk mu sëñ Baara, Soxna Xayta Sekk mu sëñ Baara, borom léegi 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 nag mooy fi nga toog, maanaam lu dul yàgg daal say mbir faju bu baax a baax a baax ci ni mu koy liggéey. Soxna Xayta Sekk, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te duñ del ci yow ak sa sañse bu rafet, macha Allah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ngeen dal ak jàmm Tektal TV, di leen wax ngeen am jàmm. Bisimilah.
Bisimilah. Sa wax day gàtt de. Wax lu rëy li yëpp nga ñëw ne maa ngi leen dalal ak jàmm, mais léegi sañse bu rafet bi nu ko nit di sole ba pare dem boole ci ay béjjén, ay yii ay yii, loolu nu mu demee noonu?
Loolu mënu cee ñàkk.
Mënu cee ñàkk.
Déedéet, mënu cee ñàkk, suñu wéttal la, mënu ñàkk.
Waaw, nit ak métier.
Waaw.
Parce que damaa xam ne Messi, yow mi ku la joxoon ay crampon ak i baa ak moyen doyoo ko dara.
Déedéet.
Mais Messi moom ma ngaa ki milliard, mais fu muy dox loolu da koy jege.
Billaay.
Kon tamit yow loo mën di yor béjjén yi gi jege.
Waaw, ñu ngi sama Waaw kay, ku nekk sa liggéey.
Kenn ku nekk sa liggéey ah. Kenn ku nekk sa domaine. Mais sañse bi moom nga waroon ci dóor ay seen or ba mu ne pàcc. Nga denc or yi dugali béjjén ak peta.
Béjjén laa ci dugal.
Kon gis ngeen ko, soxna Xayta Seck, ñu ngi lay dalal di ñaan Yàlla comme at bu bees bi ñu dugg, Sénégal neex, ñu war a dem rawi tubaab yi ah, barke Rasulullah, ñaanal réew mi am jàmm de. Ku bëgg defar rek.
Day am Jàmm sax incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah, yaakaar bañ a tas.
Benn yaakaar du tas, jàmm rek incha Allah.
Incha Allah ñu dab réew yi magee quoi, nga xam ne que xam nga nag man suñ président yi daal ba damay bañ a wax daal, mais xam naa buñ liggéey réew mi ba pare nag soxla nees ah, soxla climat bu neex, xaw ma climat boobu moom nu mu koy wute Europe foofu moom dinañ xam ba xam lan lay doon quoi ak yooyu, mais ñu xool rek. Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Soxna Xayta Sekk mu sëñ Baara, borom léegi léegi. Bindal 77 774 03 47, 77 774 03 47, 77 774 nag da ngay def ñeenti 7 rek yu dend, nga def benn 4 ci wet gi, après nga def 03 47. Am na WhatsApp. Beneen bi 77 455 00 17, 77 455 00 17, am na WhatsApp. Beneen bi 78 602 76 76, 78 602 76 76, 78 602 nag ku déggul daaj te mu bind la 622, waxuma la 622 de, 6 ngay def ak 0 2, 7 ak 6, 7 ak 6 muy 76 76, yépp am na WhatsApp. Nga diis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Soxna Xayta Sekk moo ngi ci cité Asecna Derklé, mbedd yaa nekk nii ngeen di gis mu jàkkaarloog pharmacie. Maa ngi nuy Piero pharmacie bi nga dugg nii rek, bii tali moo jëm xaar Yàlla, bii tali moo jëm Dakar. Nii yaa ngi gis nii, fii nag mooy biir cité Asecna Derklé, cité bu calme la, fii la ñëpp di ko seet si. Am na kilifa yoo xam ne que nag guddi li ni ñëw seet si ko bu baax a baax te coow du jib. Soxna Xayta Sekk ci Tektal TV, aj niveau bi ba mu gën a kawe bu baax a baax a baax a baax. Soxna Xayta Sekk, damay dégg ñeneen ñi naan listixaar, ñeneen ñi naan seet. Am ñu ne listixaar ak seet baatu arab la ak baatu wolof la rek. Am ñoo xam ne dañu bëgg war ne xeetu ibaadu yi quoi, ay mel ne ay ajaa mu mer magu kon ak mux ak yooyu, ñoom tam ñu naan ay seet déedéet, seet baaxul, dafa araam nangam. Yow seet da nga koy, da ngay dëggal la, da ngay seet, da ngay def pettaaw, da ngay def suuf, da ngay def ndox, da ngay def ramlu, xeet yooyu yëpp da nga koy def, wala sa seet daal moom yow kafoo ci foowa ci?
Waaw, damay seet nag moom, xëy na ñoom ñooy mën a xam lan mooy différence bi. Ndax seet moom seet la ak noo ko mën a seetee rek, te loo seetul doo ko gis.
Loo seetul doo ko gis.
Loo seetul doo ko gis, moo xam si yaa xam ku nekk nag, xëy na sa xam-xam ni mu nekkee ci yow. Mais man pettaaw yi dama ci seet.
Da nga ciy seet.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Fekk maa ngi ak sama doole ak sama kàttan.
Ak xel mi ma suñu borom jox. Damay seet, damay seet si petaaw bi, damay seet si suuf, damay seet si ndox, damay seet si loxo. C'est-à-dire man maay seet lu ma teg seet. Mais petaaw yi moom sama foor la te dama ciy seet.
Da nga ciy seet. Léegi yenn ustaas yi nga xam ne que dañuy nekk naan seet dafa araam ak yooyu, loolu leen tontu?
Ñoom ndax duñ seetlu? Ah, ñi ma ciy seetal da bari na moom.
Ah, ci ustaas yenn yi.
Waaw, parce que ay nit lañ. Hormis lépp ay nit lañ. Àddina moom ku ci nekk say mbir bopp dalaa doy sëkk. Li ci ëpp solo mooy maanu, mooy priorité. La nga gëm ak la nga xam, xam ko. Waaye la nit di dund moom moo ko xam. Mais seet mi moom chaque jour maa ngi ci.
Jeex na. Cheikh Diaw di ko yor ba mas bëgg ko yemale. Barke Rasulullah petit sow abonné leen Tektal TV, bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi seet, ñu bëgg a xam yow sa degré seet, maanaam yow ci lan lay gën di wan, ci lu passé, lu nit ci toll wala lu ñëw?
Ah, loolu dafa am si seet ay fu toll ak yooyu.
Non, comme par exemple ki ngay seetal da nga koy wax li passé wala lim toll wala liy ñëw, loo ko ci wax?
Xam nga seet du lu ñuy programmer.
Du lu ñuy programme.
Ñu yaakaar naa ne ku jege këram ñëw ci kër yittee ko yëkkati.
Yittee ko yëkkati.
Seen yitte yooyu yëkkati la. Loolu lañ lay ciy jéemal ay jéego, moo xam lu neex la, moo xam lu nakari la. L'essentiel daal lu ma teg seet.
Waaw.
Te ku ñëw ma gis la. Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Seet nag moom damaa contre ay li passé la ma wax. Non, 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 yi la yitteel laa lay wax.
Li la yitteel.
Même bu doon dañoo gis li passé it, la ca ne lan lay wax. Mais la lay yëkkati moom lan lay wax. Parce que seet soxla la.
Soxla la.
Am soxla moo waral nga ñëw génne sa xaalis jox nit ki pour mu leeral la li nga xam ne xamoo ko. Dañ lay wax li ci ne, diggal la sarax yi baax, say mbir avancé. Mais li passé moom passé na, li sa kanam lan lay leeral.
Li sa kanam lan lay leeral. Yow kun seetal ba pare ñu liggéey ko, da nga koy wax ki ko liggéey wala da nga koy bàyyi noonu?
Waa.
Ah, da nga koy wax.
Parce que su ma lay seetal, lu ma gis loolu laa lay wax. Du lu ma programme, lu ma gis loolu laa lay wax. Te li ma la wax ragaluma ci benn yoon, lu ma gis loolu laa lay wax. Yàlla bindul ku may toog di la seetal di la wax lu ma gisul. Lu ma mënti gis mi lu neex ak lu muy naqari dama la koy wax.
Ki ko liggéey da nga naan ko diw moo la liggéey wala da nga naan ko am na?
Waaw, loolu yëpp ay tolluwaay la. Dañoo nekk ci réew mi nga xam dafa jaxasoo. Ba may seet di wax tur du tey. Ba ci njubla ngi duggee laa ko bax.
Ba njubla ngi duggee.
Mais mi ngi ci man, lii nelaw ci man. Bu ma lay seet ñi ma xam xam ma bu baax, yàgg ak ma ay at, seeni tur ñi nga xam ñi leen pexe loolu laa leen wax. Bu dee wor sama la, diw mi ngi lay wor.
Diw mi ngi lay wor, jaar.
Diw mi ngi lay wor, li koy leeral mooy defar sarax bii nga am ci lu leer naññ. Nga def sarax bi mu leer naññ.
Mu feeñ.
Amul ay terre à terre, ay à peu près, à peu près amul ci seet. Li ngay seetlu mu ngi ci man, dama la koy génneel mu leer, wax la sarax nga avance ñu jàll ci leneen.
Bu dee jëkkër boo xam jabar jee koy liggéey wala jabar boo xam jëkkër bee koy liggéey, da nga koy waxaale?
Lu ma gis, nee naa la sëñ bi tooguma fii di nëbbal kenn. Lu ma gis dama koy, dangaa ñëw pour seetlu pour xam. Lu ma gis loolu laa lay wax. Muy luy lore, muy luy lorewul. Waaye lu ma amul soxla yi, li ci amul njariñ du ma la ko wax. Mooy que du damay bañ yow nga dem sa kër am lu la naqari ba ma déedéet. Lu ma gis loolu laa lay, bu dee sa jabar liggéeyee ma xam ne yaay sama kii, ma naan sa jabar moo la liggéey. Mais li tax sa jabar liggéey la nag, moo xam lu baax la, du ma ne dafa liggéey, mun na doon lu baax. Mun na doon leneen lu baax, bu dee lu baaxul ma dindi la ko.
D'accord.
Mais lu ma gis laay wax, nëbbu ma fii seet ku am lu moo tax du ma seet sa ñaari nit.
Doo seet ci ñaari.
Jëkkër ak jabar sax bu ñu àndee dama naan na kenn dem.
Na kenn génn.
Parce que jëkkër ak jabar toog nañ ci man, dal na ma ci góor, dal na ma ci jigéen, jigéen bi jubul ne day toog.
Waaw.
Ma ne ko dangay dem, mu insisté, ma ne ko dangay dem. Ma toog gis mu nekk ci dara, dama kaa wax. Parce que loolu laa gis. Jëkkër tamit toog na di nëbbu dara ci jabaram, dama ko ko wax.
Danga ko ko wax.
Parce que lu damay seet du damay nekk fii di xool ay neex nag, non, lu ma gis loolu laay wax.
Kurpañ yi départ wala?
Non, wax naa ko, lu ma gis loolu laay wax.
Mais kurpañ yi départ seen kanam.
Non, ah, mais loolu laay wax. Te mu weddi, ma ne ko ah, danga def sarax nga xool ba xam doo ci am lu leer, dafa am lu leer. Nit ànd naag koo xam ne moo ko sàcc, toog ma leen di seetal, ki sàcc ànd ak ñi ki seetlu si. Ma wax yéeg wàcc bi ne du moom. Ma ne ko kaañ def mu leer. Mooy tax nga xam ne c'est-à-dire dañoo weddi sëriñ. C'est-à-dire nit ñi ñoo weddi sëriñ.
Ñoo weddi sëriñ ndax
Xam nga nga gis ni sëriñ sax toog nga dépassé ko. Wala sëriñ toog nga wax ko loo xam ne moom bu dee am na lu mu xam dëgg, kooku mënoo ko bañ a sifaay. Mais léegi nit ñi bu baax. Man tooñu ma, tooñ lu ma, foowu ma, fawlu ma. Nekkuma di discuter. Ku ne li nga mën def ko.
Waaw.
Loolu la rek.
D'accord.
Man ñi ma xam sax xam na ni moom baalew ma.
Baale woo.
Déedéet. Baalew ma, tooñu ma it. Yàlla dëgg rek la bëgg.
Kon daal maanu nga, am nga yërmande.
Mais duma baale.
Doo baale.
Boo ma tooñee dama lay tooñ te damay dolli.
Da ngay fay ba ëpp daal.
Waaw.
Soxna Xayta Seck, dégg ngeen ko kon bu baax a baax a baax a baax. Doo tagg sa bopp tuuti comme tagg sa bopp, xaw ma nan mbaaw ndangam ndangam, yaay kan, yaay kan?
Man maa Xayta Seck.
Waaw.
Surtout Waasur Ngune Jeng, borom boulevard ba sa grand ba, sama maam moo tere woon ñey bi dugg géej. Waasur mooy sama maam. C'est-à-dire man hormis lépp man dama gëm sama bopp.
Sa maam mooy kan?
Man sama maam Yaasuwaar Ndoye mooy sama maam, moo jur Degen Fay. Mais damaa may maamaati maam ki moom mbaaw, man maa moom mbaaw, maa tere ñey bi dugg géej. Doomu lébu laa.
Kon bu la neexee ma dem wuti mbaaw terrain, du ma am problème.
Non, waa dama lay xàllal.
Mu may xàllal.
Waa.
Soxna Xayta Seck damay taxali koog luyaas léegi, kon xalal équipe cité Tektal TV ah. Kon ñu dem dëkk fa bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna Xayta Seck, kon léegi seet, maanaam yow nit ki buy jënd kër wala muy jënd terrain wala muy dugg ci ñaari liggéey yoo xam dañ ko proposé, ñaari yëpp baax, xamul bu mu ci jël, boo ko seetalee mën nga ko wax lii moo gën, lee moo gën, moytu lii, defal lii.
Loolu mooy seet. Seet warul loole. Loolu mooy seet. Xam nga tey da ngay am soxla, jóge sa kër ñu leeral la, yokku lay soxla, nga dem ak ay soxla. Mais yow li nga bëgg, yaa ngi dëtmal ñaari mbir yu bokkul. Xëy na yow xamoo, mais am nga njëg bi. Soo seetloo xam bi gën, nga dem jënd ci, mu lor la nag, parce que des fois di nga jënd suuf wala kër, mu am place rab, mu am def-def yu yàgg. Man gis naa koo xam ne jënd na kër goo xam ne ba mu koy jënd xamuma. Maa ko ne li nga jënd baaxul. Saay bu demee foofu di fa dëtmal dara, feebar. Ba mu insisté, am ñu ko fa rayal, liggéeyal ko, ba mu demaatee di fa liggéey, dafa dem liggéey bay tàmbali di commencé jëm wane ginnaaw foofu yëpp sax ay ñax. C'est-à-dire dafa am yoo xam ne dafa am.
Dafa am Afrique la.
Ñun kese moomu ñu fi. Yàlla sàq lu ko neex, boole leen ñuy dox di daje.
D'accord, jinne moom da nga koy gis dëggantaan.
Waa, mais man soxlaw ma leen.
Soxla woo leen.
Déedéet.
Mais di nga leen yónni ñu dem.
Soxlaw ma leen de.
Soxla woo leen kon, mais amoo leen tamit kon.
Non, man damaa fees, li ma nekk damaa doy. Man damaa fees, soxlaw ma daray jinne.
Da nga fees dell ak lan?
Dell.
Baatin wala?
Lépp lu baax di dimbali jàmm mi ngi sama jëmm ji. Ay jinne dama leen di gis, damay dajeeg jinne, mission yi da nga ciy dajeeg jinne. Loolu moo tax ma wàññi di seet seetu, da nga ciy seet di ko gis. Mais gis nga benn jinne bu ko nit amee, yëg ni am na lu diis si moom, waxtu ma la ak ñi naan ay jinne lañ yor, amul fenn. Jinne du caaxaan.
Kon yow amoo leen, da ngay dajeeg ñoom rek.
Waa, du cadre amoo leen, c'est-à-dire mission yi ngay nekk ak yi ngay xëcc, yi ngay mocc, yi ngay def, munoo bañ a gisanteeg yooyu. Mais man samay mission ak samay code, ñoom décodé wuñu samay code.
Mais boo leen gisee da nga tiit wala doo tiit?
Man daray tiit nekkul ci man. Wala ñu gis ba man tiit, man lu muy tiit.
Mais dañuy gis ay jigéen yoo xam ne que comme par exemple soit mën na ni wax nii def tàngal ba nit ñi yaakaar lu ne ñu jékki-jékki fay ba xewati tëlin, loolu lu koy waral?
Ñàkk dëggu.
Ñàkk dëggu.
Ñàkk dëggu ci ñëpp nag. Ki nga dëggu nag moom, ci lu mu la mën a fekk, fierté rek ak noblesse mooy nekk ci yow. Man maa ngi nii, ba may seet seet amul. Ba may faj faj amul. Ba may crise di daw di déconné fa koñ bi ma juddoo xam nañ ma. Ba ma rabi di dugg di ma sonal biir ñaari tali bii.
Waaw.
Ba ma fay dëkk.
Siiw nga fa.
Ñaari tali fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Koñu Venezia bi tañ ko naan koñu Lac Rose. Man xam nañ ma bu baax. Xayta Sekk ñëpp ma xam.
Xayta Sekk mu
Sama maam ba muy dagg teene daggu sax ci digg biir koñ bi, si bopp koñ bi la ko dagg. Comme maa moom foofu. C'est-à-dire que dama la bëgg a wan ne ni mbir mi du tey. Pourquoi léegi seet war a bari?
Mais mën a déggee nii ngay waxee nii 20 at ak nang day mel na ngaa doon yenn mag yi te image.
Waaw, mais ba ma xàmmee man ba xale di fond di aay. Di tam di palaadin maa ngi seet.
Yaa ngi seet, ok.
Ñu naan dof la, daa yore rab. Di jóge ci ay miir di tëb. Di xëy suba naan lii dina xew, nit ñi dina daw. Mais tey ku nekkul seetkat kenn du la wane.
Kenn du la wane.
Comme alhamdulilah, mais buñ ko tilimal.
Buñ ko tilimal. Kon seetkatu deuxième division ngay waxal quoi.
Da ngay way ba mu neex la ñëw nekk seetkat. Da ngay dem am beneen mission doxul baa nga sëy fi 20 at ñëw naan tey seet, mais ana mère bu toog am 50 ans ñëw naan damay seet, 2 at laa seet. Est-ce que doo ko yemale sa biir kër tamit?
Yow mosoo am benn.
Xale jigéen yi doog a départ dem di toog ci ay rajo di seet pare ñëw bëgg ñoo sonal. Fu ñu mujjee tey? Ana seetkat yi mobilisé naka téeméeri borom bakkee di guddi dañoo mën di fóonante. Téeméeri bakkee di guddi ngeen nekk ci benn place ñu teg leen di leen tënk. Man duma liggéeyee noonu. Man kenn mënu maa fay, kenn du ma diriger, man maay seet lu ma teg seet, seetkatu seetkat yaa ngi nii.
Yaay seetkat, seetkat yi yaay seen seetkat.
Seetkat yi maay seen seetkat, ñaankat yi maay seen priorité, maay seen ñaankat. C'est-à-dire que soo koy wax nii, Yàlla damaa dimbali nag ma maîtriser ko pare am fit, dalay ragal nekkul ci man.
Am fit.
Li may wax nii yaa ngi may jël.
Naa lay jël.
Waxoon naa la ko, waxaat naa la ko, def na ñaata at.
Léegi gis naa la yaa ngi may napp.
Ñii ñaan munuñu. Munuñu dindi liggéey. Munuñu dëddale, munuñu faj rab.
De loo xam ne ci ñoo xam mënuñu.
Non, bareetul ñi mën ñi ngi toog te kenn gisul leen. Gis nga man lu tax bëggatuma woon génn mooy que da ngay dem ba da ngay ànd ak ñoom i neen.
Ñu bëgg bañ ñu.
Bëgguma ànd ak ñoom, mais soo dul génn nag dañuy insister parce que ay dofi dëgër bopp lañ.
Dofi dëgër bopp la.
Ñi mën ñi ngi seet de. Te it ñi gëm seet bi ñu ngi koy gëm ba tey.
Di ci gis seen bopp.
Di ci gis seen bopp. Nañ bàyyi.
Karasulaay soxna Xayta Seck, dégg ngeen ko li mu wax ci bu baax a baax a baax a baax ci seet. Am na ku koy nuyu en direct. Soxna Xayta Seck yéeg na fi nekk, mi ngi ci première division, moo tax gisu ko.
Àll bi fi nekk moo tax man maa ngi damay bëgg a wax dara sax, li ma bëgg a wax réer ma carrément, mais am na code yu ni wax. Yow lébu nga wala loolu lébu nga wala?
Lébu laa, waa.
Lébu nga 100%.
Lébu laa.
Ok, kon Dakar am nga fi baat quoi.
Lébu laa, te saay su ma yeewoo ñu xam ne lébu yeewu na, saay su ma duggee mbeex mi ñu xam ne lébu dugg na fi.
Barke Rasul.
Bu 4 heures du matin booy liggéey ñëpp a ngi nelaw.
4 heures du matin ngay.
Waaw, loolu ñëpp xam nañ ko, c'est-à-dire yi ma lay wax ni loolu nit ñi xam nañ ko.
Dafay dem mbaaw ak yooyu 4 heures du matin.
Man maa am Ndakaaru. Fu ma bëgg a dem damay dem. Te lu waaye indi feneen ñëw ñu bëgg ko boleke dañ koy boleke, ñoo moom Ndakaaru.
Ñoo moom Dakar. Jeex na. Kon seetkatu seetkat yi nit naan ku yëy ba yëy yaxi bukki yëy nga yax yëykati yax, mais kuy invité ba invité Soxna Khayta Seck, invité nga seetkatu seetkat yi ci waxam. Ah, barke Rasulullah, seetkatu seetkat yi moom moo wax de. Man nag émission bi moom dafa xaw a métti, damay gis ay liyaar yu bari yu bokkul côté bi yëpp. Ah, baax na rek. Soxna Khayta Seck, léegi nag ginnaaw bu ñu jógee ci seet sa seet nag, dégg naa seetu VIP la. Man nag li may wax mooy musuma dégg nit bu ma waxal lu ñaaw ci yow. Loolu dama koy jàpp bu baax a baax a baax a baax, te man loolu mooy sama ndam. Booy invité nit moom affaire yi ne tekk, jàppal lépp nga ci jàmm, ndax jàmm umpe, ndax nit ñi moom buñ bëggee mën nañ la ko nëbb, mais buñ meree moom faaw nga yëg ko, te gisaguma kenn ku mer ngir yow. Kon sa liggéey maa ngi ciy kontaan, di ñaan Yàlla dëkk ci kontaan, nit yi di ci kontaan bu baax a baax a baax. Soxna Khayta Seck, dafa am beneen feebar loo xam ne que feebar la, xamuma loo xam ne que bu doon am na tribunal bu leen di atte dina bari, muy rab yi. Sëriñ si lu jóg ñu ne rab la. Léegi nga seen ko kuy rab faj rab mel na kuy théâtre, ah bay jàmbur di nga ko defati, jëral bay jàmbur di nga ko defati, mel na kuy théâtre quoi. Moo doon bëgg xam nag rab, si ñu rab nan lay mel, ak si ñu sëñ buy faj rab buy def comédie nan lay mel.
Loolu du rab, loolu du faj rab.
Loolu du faj rab.
Gis nga rab.
Waaw.
Déjà boo seetoo en général ñi am rab ñu bëri am na ñoo xam dañuy am sutura. Am na ñoo xam bu seen mbir fësee sax mun nañ cee tàggaloog seeni xel. Waa léegi ana faj rab lu ci yoonu preuve? C'est-à-dire faj rab li ci ëpp solo mooy ki ngay faj nga bëgg a dimbali.
Waaw.
Est-ce que doo ko faj moom mu dem indi preuve?
Indi preuve.
Gis nga wàllum faj, boo amul sutura suñu borom du la ko may.
Du la ko may.
Te bu àndul ak sutura it doo ci am li nga bëgg. Mais ñiy faj ñooñu yëpp def ay comédie la. Ñooñu dañoo bëgg a motiver nit ñi pour ñu gëm leen.
Pour ñu gëm leen.
Gi nga gëm-gëm du looy wane nii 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 nii. Man li may faj ci rab ñi ma dëkkal xam nañ ma. Ñi ma dëkk da ngay gis ko am rab mel ni ko ñu tollu tolluwaayam naqari, ñu jàppoo ko cité bi ma dëkk dañ koy gis. Suñuy yéeg du ma filmer, du ma def, dama koy tënk. Mu dugg mu lijjanti ay mbiram, dafa ko traitement mu wér. Bari na, mais ñooñu fajuñu rab, ñooñu dañuy comédie, dañuy théâtre. Li ñu yenu lañ attanul. Ñoo am ay rab, boo xoolee seen signe nga xam ñoom ñoo war a. Mais gis nga dëkk bi ñu nekk nii nag sëñ bi, ànd boo jël boyal ko mu booy teg ci ay matt kese, sëggal ci nit bu yuuxu nan lay def? Mais ay ndox boo duggee ci géej bii sëgg siggi xam ne yow yaa ngi fatt, naka ngay jëlee ay ndox di ko wiccax ay nit? Waa léegi nañu waxante dëgg tamit. Nan la mun ay nit lañ. Am na yoo xam ne ñi fay dem sax ñoo war a yeewu ne man loo ci gis complot kese la.
Théâtre.
Théâtre la de.
Man daal li ma xam mooy faj mu wér nga dem ci leneen, ku ne dem ci leneen, ku mënul jàngi. Gis nga métier bi benn mit mbir bu ci nit man te sérieux.
Man ñu ma faj ñu wér rek a fi nekk. Bu doon loolu la man, c'est-à-dire man preuve laay teg. Man danga may fay.
Waaw.
Da ngay wér.
Lu mat.
Ñama faj ñëpp ñu ngi fi di dox. Bu doon dafa ànd ak preuve à l'appui, dañuy solo ba jekk toog ngeen nee ne laaj baat ak tontu. Dañoo wér.
Péng.
Péng. Am na ñoo xam dañoo dof bay daw, am na ñoo xam dañoo tàggali ko seen xel mu doon ay pexe. Sëriñ xàmmeetuñu ku ñu liggéey ak ku am rab. Ñëpp mënuñu am rab. Ñëpp dañoo mën am rab bu ñuy faj.
Dëgg Yàlla kon.
Dëkk bi léegi ñëpp i rab bi rab ñëpp rab.
Mais da ngay dégg ñu naan faro rab, coro rab, te doo gis doomu rab, lu waral loolu?
War nañ kaa mën a génne nag. War nañ kaa mën a génne de.
Doomu rab daal
te pourtant lu am la, c'est-à-dire rab bi nekk gi nga li ñu naan dañoo am rab di dof. Ñooñu en général du rab yu ñu war a faj ñoo nekk ci ñoom. Ñooñu gi nga en général ñi rab topp ba ñu tàggali ko seen xel. Ñooñu seen rawaanu tuur yeeg léegi wàllum maam la, ñooñu da nga leen di dimbali tënk leen ci seeni mbokk ñu wér. Mais ñi nga xam ne rab mi ngi leen di sonal, ñooñu yëg nga ni ñooy solo, ñooy dox, ñooy missionné seen mission bopp. Ñi rab sonal dëgg, seeni bétis yi ñuy def seul lañ koy dund. Maanaam ñoom li ñuy dund au cœur lu ñu mënul partager kenn. Ñooñu la rab sonal, te ñooñu xam nañ man maa ngi leen di gisal seeni rab, maa ngi leen ci dimbali. Parce que jamono bi ñu nekk am na ñuy def tuuxu duuna yu dor yu doy waar yoo xam ne mënuñu ko partager te rab moo leen koy defloo. Mais ñooñu boo leen waxee li ñuy def di ko xëy rëccu xëy ju du gàtt ci yéen xam ne lii rab la. Waxuñu ma seen mbir. Su ma ko génnee pare faj ko, su fajoo di leen ko xam. Loolu mooy faj.
Mais koo gis mu sol yenn nit ñi ñàkk xam àddina sax dañ ko jaawale ak ku dof.
Ak ku dof.
Pression sax dañ ko jaawale ak ku dof. Tamit ñëpp mënuñu dof, ñëpp mënuñu am rab.
Déedéet.
Borom xel yi la ñuy wax. Boo soloo ba jekk yow oto bu rafet dara dalu la. Boo ñuulee ñaaw sa ñu tam la.
Ñu tam.
Waaw, mais tamit balaa ngaa faj nit rek dangaa fekk moom mu nekk ci maanaam mu mel ni ku wérul. Du loolu.
Déedéet.
Dof yaa ngi sol yére di dox, ñoo war a faj rab.
Ñoom ñoo war a faju ci. Soxna Khady Seck, dëmm am na. Mën nga ci dara?
Ku seytaane jàpp moom dama koy faj. Loolu ñëpp xam nañ ma. Dafa am suul yoo fi def, dafa am yu ni sangoo. Parce que reer tëdd dafa am ñu ko am, am ñu ko mën, am ñu ko mënul.
Reer tëdd.
Reer tëdd.
Ok.
Ku xam nag lu ma xamul.
Waaw.
Bu guddi jotee su ma tëddee da ngay dox. Waaye suñu borom may nañ ñu loo xam ne saay bu ñu jëflanteeg ñoo ñu nga xam duñu tëdd.
Waaw.
Di gàllankoor ñi nga xam dañuy reer tëdd, saay bu ñu ñëwee ñu dimbal leen ci. Parce que sénégalais yi nag léegi dañuy tam ni te doonuñu ko.
Te doonuñu ko, ku ñàkk rek la ne.
Waaye man ñi ma gis ñi nga xam ni amaana liñ leen di tuddee que maanaam dangay reer te doo tëdd.
Waaw.
Nga xam ne moom saay bu rombee ñu ngi yëndu palanteeru jàmbur yi. Ñi ma ci ràññeek ñi ma ciy faj xam na ni moom fu ma leen fekk weer leen.
Weer leen.
Mais nag Sénégal moo neexatul waxee. Nit du dangaa ñàkk, amul nit war a xool moroomu nitam rek di ko tam.
Di ko tam.
Teg ko rek fu wóor. Mais fii lépp a fi am.
Lépp a fi am.
Lépp am ci réew mi.
Kon Dakar gi dëmm bari na fi.
Fépp la am.
Fépp la am.
Dama ne la reer tëdd. Fépp la am, reer bañ a tëdd fépp la am.
Ah, reer tëdd mooy ñu maanu ji, mais ñu reer bañ a tëdd mooy ñu.
Reer tëdd mooy ñi nga xam ne xamuñu lu dugub ak soow nag, reer tëdd lañ xam.
Ok.
Ñi ngi reer di dox.
Ñu ngi reer di Comprendre naa fa mu waxee.
Waa ñi xam-xam xam nañ leen. Te fépp la am it. Ay wax su déggee bu dofee rek nopp yi koy dégg day nekk mën a wax am dégg-dégg da kaa dàq. Mais reer tëdd moom am na fi, reer bañ a tëdd nag moom di ko gaay si benn Ba tàyyi laa koy gis, ñi dëkk man xam nañ ko.
kenn mësu ñëw jéem laa faagaagal wala?
Ba am na benn misaal bu ma ci joxe, kooku dafay ñëw. Maa ngi sama néeg bu may liggéeyee. Li gën a dangereux loolu la mooy ñi fowee seet xamuñu ko, ñu ngi lor seen loraale ñun dëkkal. Amuñu benn baatin bu ñu baaree luy ñëw. Dama nekk fi may liggéeyee, am kuy ñëw, ma woo xale yi na leen am na kuy ñëw. Sama benn secrétaire na ko am na kuy ñëw, day yor beeke di yéeg, bu ko kenn tiyel beekeem. Day soox, bàyyi leen ko mu soox ba yéeg. Kooku ñëw indi melokaan bu màgget, mais ay cëram boo ko xoolee da nga xam ne kii màggetul.
Waaw.
Bëñ yeeg kanam gi yëpp da nga xam ne kii màggetul. Mu yéeg di soox, kooku di ko téye, ma ne ko bàyyi ko mu yegg si. Maanaam màgget.
Waaw.
Mu dugg néeg bu may liggéey, ma ne ko daggalee ko, ñu daggal ko, mu ñëw gis ma rek dama toogu ma. Ma ne ko déet, da ngay toog parce que dangaa ñëwoon pour ma leeral la say mbir. Mi ne ma dugg naa kër gu ne.
Waaw.
Fu ne dugg naa fa faagaagal leen. Tey yow yaa waroon nekk sa personne ci koo xam dama la doon fekk sa, ma ne ko tey ngay gëj a dem kër jàmbur. Yàlla seede na li may wax ni, Yàlla suñu borom rek laa ko seede, te ñi ma xam dëkk ak man dégg nañ histoire boobu. Ma ne ko da ngay dindi beeke bi da nga dox normal nga wàcc.
Nga wàcc.
Ñii xam nañ li may wax.
Mu def noonu.
Dafa dindi beeke bi, ma jàpp ko am lu ma ko téyee nii di ko wax ak moom, muy dox ci biir cité bii la muy wàcc maag moom, mu nekk jànk bu ndaw maag moom. Ana nga yor oto di dawal, yow nga war a toog ci kanam teg sa volant bi ci kanam, yow mu war a dawal toog ci ginnaaw, maanaam nii lay dawalee. C'est-à-dire gis nga risque yi ñuy dajeel ñun suñu liggéey.
Kooku moom jinne la wala dëmm la?
Gis nga risque yi ñuy dajeel ñun suñu liggéey.
Kooku jinne la wala dëmm?
Yàlla seede na ne loolu moo am.
Ban la ci ban la ci?
Xam nga danga ma laaj ci mission bi nga ma fekkee laa lay tontoo.
Waaw.
Mu yéeg léegi, imagine toi kuy yéeg nekk màgget yor beekeem pour nga sauver ko. Mu yéeg fekk boromi bagage yu diis de ko de say kot na la wàccaatar nga nekk jànk. Loolu lan la?
Waaw, moom Kenn du la jommal.
Kenn du ma jommal. Man boo ma neree jommal ma jommal la.
Nga jommal.
Ku fi indi ay bëñ booy dem wàccee say bëñ.
Wàccee say bëñ.
Comme na nit ñi yeewu.
Yow.
Gis naa ku toog nii xam ne melokaanu góor la toogee fi toogu jigéen ne dañ maa seexal. Ma ne ko kenn seexalu la.
Kenn seexal.
Mais fii incha Allah ci kàttanu Yàlla kii ngay seet day jóg.
Day jóg.
Mii seetlu koo xam ne nee na ëpp na 20 at ak lu teg dafa tëdd benn place. Ma ne ko kooku day jóg.
Day jóg incha Allah.
Na nit ñi bàyyi xel li ma leen wax nii. Gi nga man damay jékki-jékki di yërëm ñi nga xam dañuy foowe, man yërëmuma leen ñoom ñiy seet di wax de. Mais ñi ñu nekkal ñoom laa yërëm.
Ñoom la nga
Dañ leen di sacrifier. Mënuñu, liggéeyuñu, dëmm am na fi, lépp a fi am. Fii lépp a fi am, ñun ñëpp ay dox daje lañ.
Afrique la nekk de.
Afrique lañ nekk.
Di tubaab tubaab lu ba sànku.
Ku ko gëmul rek jinne nekk nga gëm jinne.
Yaa ko teg sa bopp. Te leen naa la ko xamal de, di yóbbu sa bopp ñu ñaanal la moo gën ñu la yóbbu di la ñaanal. Yóbbu sa bopp di faju ji ba wala di kii moytu pour balaa ngay feebar moo gën ñu nga feebar pare ñu yóbbu la di la.
Sëriñ yi dañuy liggéey, am na sëriñ yoo xam ne mënuñu lu baax, mën nañ lu baax, am na ñoom dañuy dem sëriñ liggéeyal leen. Am na client boo xam dama Waaw, sëriñ client boo xam dama ko liggéeyal, kilifa la, sama liggéeyal ko.
Sëriñu courtier yi, waaw.
Mu bàyyi ki ko doon ñaanal, kooku saay bu xëyee di ko def li si sarax du ko faale. Ma ne ko nee ko bàyyi nga ko Ne ko yaa ngi ci soxna Xayta kii faj aajo yi. Mu woo ko ne ko loo gis rek man la.
Kii faj aajo. Loo ko gis.
Ma ne ko na taw ay xeer. Man du ma topp client di ko woo, du ma woo client, du ma enregistré, du ma client. Yow yaa may topp, man du ma la topp, maa lay ñaanal.
Kóllëre nag enregistré leen si.
Non, c'est-à-dire soo déggee loolu, mënuma am soxla ci yow lu dul fajal la sa soxla, nga dem nekk ci leneen di ma soxla.
Jeex na.
Mais yow maa ngi lay woo pour sa mbir, boo ma faalew du ma la bàyyi.
Daa da koy
Mujj gi tëkku la ko def, kooku envoyé ma ni message yi, te kooku maa ngi koy gis ci TikTok beeg fu nekk.
Di tëkkuwaate moo tax li ma xam daal.
Maçon yi sax léegi ay sëriñ lañ.
Maçon yi en tout cas daal moo tax ñun Tektal moom nee nañ leen ngeen moytu sëriñu TikTok yi nga xam ne que am nañ jot di live, te léeg-léeg tamit kenn du xam fi ñu dëkk, dañ lay joxe bagage. Léeg-léeg ñu envoyé ma kenn ci TikTok, Cheikh xam nga ki ma ne la xam ma ko, dama ko dugalal sama xaalis peut-être. Et puis tamit nit booy laaj nit ki da nga koy wax dëgg ki dañuy dugal xaalis ba pare mënatuñ koo jot di la laaj man moom.
Dañuy bloqué de.
Mi ngi noonu, dañ lay bloqué te doo xamoo leen, kenn xamul fu ñu dëkk. Moo tax au moins que sax ku génne ci émission ñu gis ne lii ci émission la jógee, ñu xam seen bopp.
Ay xar lañ lay diggeer ki ginaar te nga ñëw seen kër fekk la ñu koy lekk.
Mi ngi noonu, ngeen moytu bu baax a baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne xaalis rek la ñuy wut de, il fallait que ngeen yow Tektal TV nag am na ñoo xam ne que bu ñu yoree million duñ def ak ñun émission, ndax lan dëgg gën soxla moom boo ko mënul nga dem ñu dem rek mooy loolu. Soxna Xayta Seck ku def toj-toj bu rëy ba coow topp ko mu bëgg a faj fay coow li ba kenn dootu ci wax, loolu loo ci man?
Loolu de Yàlla seede na ni chaque jour ma def ko, démb rek def naa ko bu rëy.
Kenn du ci wax.
Ma dimbali ko bu baax. Ak xaawi suturé yeeg yëpp, chaque jour ma dimbali si ay nit.
Ah, xaawi suturé yi mooy lomotif yeeg yooyu.
Chaque jour moom nga gis ko, àddina moom ñëpp ay soxla ku mën. Ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñëpp xam na ni fay coow moom Yàlla seede ne coow bu rëy am na fi.
Waaw.
Su ma waxoon am na ma waxee ñëpp dingeen ko xam. Fii leen ñëw maa ko fay. Coow boo xam ne fu ma toog su ma neexoon taxaw télé ba taxaw fenn maa fay coow bi. Te pourtant ay sëriñ wax nañu geru ko di leen xam.
Waaw.
Coow bu rëy ci Sénégal bii, coow bu rëy. Yu ay kilifa ak yëpp di xëccoo maa ko fay.
Góor jigéen la wala?
Coow la rek ci biir Sénégal. Waxuma la ay góor yi Sénégal ñëpp la concerné. Ñun ñëpp concerné nañu.
Ok, nga fay ko ba kenn waxatu ci.
Loolu yàgg na.
Coow lu mag la, góor ak jigéen wala?
Dafa concerné Sénégal gi ñëpp laa wax.
Su concerné ñëpp.
Waaw, te defuma ko ci gratuit.
Dafa ko ci gratuit.
Déedéet.
La da ngaa safi woon wala? Ah, dégg nga kon soxna Xayta Seck nee na day fay coow bu baax a baax a baax, nit ñi dinañ kii fay coow. Léegi ku bëgg a tàkk jëppe nag, soit mu doon am mbër ñu koy tudd ca kaw, mu doon promoteur ñu koy tudd ci kaw, mu doon acteur, actrice, ku yëngatu ci dara daal bëgg tàkk jëppit.
Yooyu mën nañ ci ay bayre yu baax lañ lay defar. Bayre yi ànd ak muslaay baax bu dul lore. Des fois nga def bayre bu la lor.
Bayre bu la lor.
Bayre bu ànd ak muslaay bu gën mu lañ lay defal. Ñu lay dégg ci li gën it.
Ñu lay dégg ci li gën.
Waaw.
Bayre bu saf-saf bokkut ak.
Bayre bu saf Bu ànd ak xéewal gu sax dàkk bu dul dakk.
bu ànd ak xéwal quoi. Jeex na. Ubbeeku nag da nga koy def ubbeeku maanaam yor ak bayre tubaab tamit teg.
Bayre daa ëmb lépp. Lépp lu nit bëgg moom xam nga ni bayre moom mooy xéewal rek ak jàmm ak bëgg dara am ko. Ak loolu laal mu dem. Foo dugg rek ñu tudd la te mu neex. Am na ñoo xam mel na nu leen neex fii bu ñu fi jaar duñ dégg kenn ku leen xool.
Kenn ku leen xool.
Am na ñoo xam ne nag sens lañu amut.
Am ñoo xam ne dañ leen di tooñ ba pare mu mel ni ñoo tooñ.
Waaw.
Loolu ñàkk bayre la.
Loolu moom ñàkk sens bu rëy, ñàkk bayre.
Ñàkk sens.
Loolu mooy aawlu dëgg.
Jeex na. Kon soxna Xayta Seck dégg ngeen ko baax a baax, mi ngi aj niveau émission Tektal bu baax a baax a baax. Xaaral ma joxaat la numéro am, comme numéro bi da nga koy fonk nag comme ni nga fonke sa taatu gaal. Sa taatu gaal mooy yére yi nga gën a fonk fa nga koy denc, wala nga bu la rëccee daal moo ruux nga siiru. Kon numéro bu mat a jàpp la, numéro yu mat a jàpp la, ndax dina kii bu baax a baax. Dafa 77 774 03 47, 77 774 03 47, 77 774 nag ñeenti 7 ngay def rek ak 4, après nga def 03 47. Numéro am na WhatsApp. Beneen nga def 77 455 00 17, 77 455 00 17. Beneen nga def 78 602 76 76, 78 602 76 76. 78 nag 602 ku déggul daaj te mu def 622, 6 ak 02 ngay def, def 76 76, 7 ak 6, 7 ak 6. Yépp am na WhatsApp. Soxna Xayta Seck, cité Asecna Derklé, mbedd yaa ngi nii ngay gis. Gis nga oto yii ñoo jëm Dakar, yéene ñoo jëm xaar Yàlla. Fii mooy pharmacie Pierrot.
Kon ay ñoom Tafa Dieng, père Tafa Dieng ak waay jabar ji fàtte naa ko, ah Mariam, soxna Mariam ak Mikke bi nu mu tudd, ah nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Soxna Xayta Seck ci biir cité bi, yenn kilifa yi nag guddi gi leen yow oto yi ngay seen ñu taal lamp yi dugg si ñoom ran si ñoom Bugatti yi, Bugatti nag du fi bokk, kii la Mercedes yeeg oto yi luxe yi daal ñëpp kenn ku ne mën ngeen ñëw gisante, kii nekk ci saal ba ca suuf, kii nekk ci saal ba ca kaw, kilifa gi génn buntu bee, kii génn fee, lépp ci sutura. Li am ñoo xam nag mbaaw lay dem ak ñoom duggi àll bi defar seeni mbir bu baax a baax a baax. Soxna Xayta Seck, léegi ñu bëgg nag ci ku bëgg a falu, ku bëgg a falu maire wala député wala yu mel noonu, nga xam ne que ñu naan tas nan assemblée beeg yooyu, nit ki bëgg a doon député wala mu bëgg a doon maire, xeet yooyu daal loo ci mën, falu gox-goxaan wala député daal.
Bari naa si ay kóllëre yu bari sax.
Ah kon daal koo samp bu soobee Yàlla day samp.
Ah bu baax. Waaw, kii xaram nag di ci jaay bu baax. Waaw, xëccoo kay moom macha Allah bu neexee Yàlla ñoo ci gaaw.
Wóolu nga ci sa bopp bu baax.
Bu baax, parce que man lu narta jàpp, lu narta antu, jëflanteem ak yow. Ku ay mbiram narta faju jàkkaarloog man.
Du jàkkaarloo yow.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Man sax déjà man au cœur dama koy ñaan. Su say mbir narta faju Yàlla moo jëflante ak yow. Fii loo def nag mu yegg Yàlla la neex, waaye dangay sabablu te loo mënul doo woote. Yow yaa woote, war ngaa assumer.
War ngaa assumer. Jeex na kon soxna Xayta Seck, dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag koo xam ne que dafa bëgg jëkkër wala tamit koo xam ne dafa bëgg jabar mu tëgg ko, wala koo xam ne dafa am jabar wala kii am jëkkër ba pare diggante bi desee neex, wala jigéen bu am jëkkër ba pare jëkkër bi yor ba pare nay daal du ko jox, mu bëgg mu koy jox bu baax, loolu mën nga ci daal.
Waaw, parce que nay moom ñaari côté la.
Ñaari côté.
Nay des fois loxo buñ téyee da koy def. Am na ñoo xam ne yéene nañ mënuñoo jëf. Bu dee lu ñu def la dañ koy dindi. Nay nag moom moom nit a bokk.
Moom nit a bokk.
Xanaa noobal la ko rek lu mu yor di la jox te du xalaat.
Te du xalaat.
Bu xalaat ñëwee rek du joxe. Te dañ koy def. Soxna yi ma xam yépp xam nañ ni ku ma ci tënkal sa jëkkër moom dalay jox lu bari macha Allah.
Lu am joxe ko. Barke Rasulullah. Bukki moom dégg naa ban ne ko demal indil ma ki nay, dafa indi ki ñàkk rek teg. Kon ngeen bàyyi xel tamit ko yorul ngeen koy comprendre.
Bu ñu jaawale ñàkk a yor nag ak nay baa nga koy sas lu mënul.
Waaw, ko sas lu mënul ñàkk a yor. Nay moom Yàlla na ci Yàlla musal bu baax a baax a baax a baax. Nit ki da ngay natt sa bopp, bu ne loon nga bokk ci ñiy saraxe ak ñi bokk ci ñi ni sarax, ah bokk ci ñiy saraxe. Xewlu Yàlla yi ni mu baree nga am foo natt sa bopp ne lii rek déedéet. Yow jàppal ne ñoom Cristiano sax waruñu la ëppale lu baax quoi, nga gëm sa bopp bu baax a baax a baax. Léegi nag ki nga xam ne que dafa am tubaab nag bëgg yow ba mu ne ngodd tubaab bi war koo tabaxal kër wala mu war koo defal dara, mu dem ba ci biir rek mu mel ni lu ko abandonné, coupé relation bi, mënatu koo jot wala yu mel noonu, yow diggante yu yàqu yooyu mën nga ko defaral?
Ku ma ci xam rek ñëw aajoom faju.
Loo ko def ay
Du ma jëflanteel ku kenn di jàpp di ko bàyyi.
Ok, diggante bu gaaw.
Bu gaaw sax incha Allah su neexee Yàlla.
Léegi bu la joxee turi tubaab yi nga xam ne que day ñàng doo ko mën a prononcer bu baax, Henri Casper Sac ay.
Du ñàng rek laay dajale sax. Du ñàng.
Turi tubaab yi ngay faral dégg, waxal ma dégg.
Bari na.
Comme jékki-jékki.
Déedéet, bari na nag.
Da ngay bañ seen borom xam ne ñoom la.
Bari na de. Tur yi kay day mel ni ay neuf tur.
Nga xam ne day naqaree jàpp bu baax a baax. Jërëjëf soxna Xayta Seck bu baax a baax. Léegi kuy say doom tëkko?
Su waree am doom.
Su waree am
bu ñëwee ñu jàppale ko ba mu boot incha Allah ci kàttanu Yàlla wàccee.
Kon bu warut am doom mën nga ko xool xam ne kii warul am.
Waaw, lu ma gisul dama naan la gisuma ko, lu ma gis soxla ko, lu ma mën na la mën naa ko.
Waaw, jeex na. Jërëjëf soxna Xayta Seck. Koo xam ne que nag mi ngi Amérique di am xaalis, wala mu nekk Europe di am xaalis, wala mu nekk Sénégal di am xaalis, mais li mu am mën nay bari mais du daje, du ko jariñoo, du réaliser dara, te bëgg a taxaw kër normal, loolu loo ci mën?
Parce que am na ñoo xam ne seen am-am moo du toog, seen loxo bënn, lu ñu ñëw mu dem. Am na ñoo xam ne dañ leen koy defal mu nekk ay yàqu-yàqu yoo xam mënuñu investir dara. Loolu yëpp li koy waral mooy booy sabablu sabab dajeeg ñu baax ñu mel ni soxna Xayta, buñ lay ñaanal da ngay jaar ci yoon.
Di nga jaar ci yoon.
Munoo maa xam tey ma fekk deux. Ñu demal 4 weer wala 3 weer, sa deux yi bëgg a wàññeeku, daa war a yokk.
Dafa war a yokk dem 4 wala 6 wala mu dem 9.
Loolu la rek.
Jërëjëf soxna Xayta Seck bu baax a baax a baax a baax, li mu ngi aj niveau bi ba mu kawee bu baax. Léegi nag dañu ñëw ak yow ci football kat. Xam nga tey football kat bu nekk ci réew mi moom beneen mbir la, kooku lu ci ëpp na génn réew mi pare wane boppam, ak koo xam ne que ma nga ci club yu mag yi bëgg a dem ci mag yi, ak ku nekk yu ndaw yi dem ci bëgg a dem ci mag yi, ak ku nekk ci mag yi di toog ba bëgg a dem titulaire, kooku loo ci mën?
Nga xam day neex entraîneur bi, neex
Yooyu yëpp day am. Waa léegi yooyu yëpp ay sens la. Am na ñoo xam dañoo amul sens.
Dina amul sens.
Am na ñoo xam am nañ sens. Xëccoo bi moo bari.
Xëccoo bi moo bari.
Ku ci xam soxna Xayta moom toog ci baa moom du la yomb.
Du la yomb.
Avancé rek.
Titulaire
Parce que des fois nga gis ñu ñëw ne la defaral ma, may avancé, ñu may jël ba may dugal. Am ñoom da ngay gis ku ñëw uniquement ne kii bu mu avancé. Am na de, damay gis ñu ñëw sens ak contraire bi, ñaar yëpp laay gis.
Am na joueur équipe nationale bu ñu sàccoon ay dàllam. Yooyu kon joueur yi wala loolu wóorul ay ñuy bàyyi.
Liggéey boo gis moom am na xëccoo, am na defante, liggéey yëpp la nag. Ñun ñi sax suñu liggéey am na ci.
Am na ci.
Keneen ak keneen am na ci. Liggéey yëpp la, ku ci nekk bëggul kenn raw la ci.
Kenn bëggul kenn raw la ci. Jeex na kon daal, bàyyi leen di
Waaye ku ci ëpp ñaan, incha Allah rek gën a avancé.
Ok, ñaan ak farlu bu baax a baax a baax. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax soxna Xayta Seck.
Incha Allah.
Léegi ku nekk bitim réew, ay kayit doon problème, ay kayit, soit surtout ki dugal nationalité ñu war koo tontu fàtte ko fa, ak ki bëgg green card, ak ku yëngatu ci carte gi tamit.
Dañ la ciy jàppale bu baax.
Ah, carte.
Dafa la ci ay ñaan, lépp sotti.
Ñii carte.
Waaw.
Euro million yooyu da nga ko jëg.
Dama leen di gis chaque jour ñu sonal ma lool nag.
Yooyu dañ ci dugg.
Sonal nañ ma de.
Ah, da nga ko jox moom sens.
Waaw.
Ah waaw, baax na. Man da ngay seen Europe ku sérieux lool te day yëngatu ci carte gi de.
Moo ci ëpp de.
Moo ci ëpp de.
Fuuf.
Mais yaa leen jox ñu am sens ci gagné baax.
Sens bi kay teg la rek mu teg. Lii mooy lii, lii mooy lii.
Ah, kon ku loolu laajoon ay chiffres nga jox ko.
Waaw. Dama koy def de.
Jox la 6, jox la 8.
Lépp waxtaan la rek. Lii laa gis, nii lay demee. Ci digg bi rek kay.
Ok.
Ndax mën ngaa am say bii, mën ngaa gis te yow amoo sens bi. Da ngay gis ku ñëw uniquement ne lii laay bëgg, match bi lii ak nii, ñu jàpp bari nañ ci ñu ciy dimbali daal. Moo tax vacances yi bari fan yi.
Ba tax vacances yi Barke Rasul lay dégg ko kon vacances yi bari soxna Xayta.
ngay jógee vacances yi di bari.
Léegi kon mais Barça ak Real di dajee, nga wax score bi 2-1 lay doon, carte kat bi gis ci boppam, yooyu yëpp mën nga ko kon.
Mën naa ko kay, dama koy defar ñi nga xam ne sori, des fois ma defar ko ñoo xam ne naturel nii rek, baaxee leen ko.
Mbër tamit ay diwoy daan yooyu yëpp wala loolu moom doo ko def?
Loolu moom fort la ci man, ñëpp xam nañ ko, nii ngay indi, lii lay demee, nii lay demee, loolu moom Yàlla may nañ ci bu baax a baax a baax te ñu ngi ciy sant.
Jërëjëf mbokk yi seetaan.
Mbëri xam nañ ma.
Ah, mbëri.
Bu baax.
Kon nuyul Balla Gaye, nuyul Modou Lo, nuyul Sa Thiès, nuyul Lac Rose, nuyul kan waay.
Ñi ma xam ñëpp di ñëw wóolu ma loolu, nuyu naa ñoom ñëpp.
Bombardier, ñi la wóolu daal.
Ñi ma wóolu xam ma ñëpp nuyu naa leen. Te xam naa ne man ñi ma nuyu ñëpp mooy que dajal naa presque.
Dajal nga kon, nuyu nga ñi la xam ñëpp mooy.
Waaw, xam nañ ku ne xam na ku ñu ngi yëkkati seen loxo ma ku seetaan dina xam ne nuyu naa la.
Ak Tmax, ah Tmax mbër la. Mbëru derkele la ak kanaat.
Nuyu naa ko.
Modou Kaña jarbaatam bi bëri nu mu tudd Modou Kaña, fàtte ngeen kii bi temps yi dafa daanu de, Modou Diallo. Waaye dafa am fu dem muy laaj mbër mi kum daan, ma ne ko yow ko Mame Thierno muy bajaan muy laaj ku daan, ma ne ko sawaay nit ki moom Isaac, waaw Isaac mbër la, booy laaj mbër kay nu mu demee, ah ki nga xam ki la gën a bëgg mburu mi wuy wax ak yow te kontaanul jëratul laaj ku daan, ah da ngay xam nu mu demee. Mame Thierno ma ne ko amunti code bu baax a baax daal. Kon làmb dañ ciy yëngatu bu baax a baax, ñaanal mbër, ñaanal mbër nag dégg naa ay xeex la de, du yow kese de, maanaam da ngay
xeex la bu métti. Xeex bu métti parce que ay contrat yu bari moo ciy am.
Te dégg naa mbër danoo mën a war dañu bari de.
Man de xam naa ne moom mbër yi may jëflanteel yëpp ku ci nekk ay ati at laa def ak ñoom.
Ay at waruñu la daal yow.
Man ku ma ci war ma bàyyi la de.
Ku la ci war
Te doo dem gis lu ma gën a efficace.
Jeex na. Ku bëgg bag.
Man mbër bu ma xam-xam na ni kenn du la humilier.
Kenn du la humilier.
Mbër bu ma xam. Man foowu ma. Mbër bu may ñaanal, ñaanal ma kenn si meesi danga may fay ma liggéey la, kenn nax kenn.
Jeex na. Léegi lan laa doon waxati sax ba ku bëgg am na lu ma waxati de. Abonné leen Tektal TV ba rouge ba cloche bi, émission bu ñëw. Xam nga soxna Xayta Seck nag buy def ak man émission daf may jat di ma samp béjjën bi di ma defi mbir ba nga xam ne que damay réer ba mel ne du ko man du man. Moo tax ngeen comprendre bu baax a baax a baax a baax. Yéen it di leen ma ñaanal bu baax a baax a baax. Samay mbir xaaral naa du wër dóor samay aay léegi jëflanteeg moom parce que fépp fu may def ak moom émission damay réer di tâtonner di wax rek yu mel noonu. Gis nga maa ngi bëgg a laaj sax, fàtte naa la ma doon laaj. Soxna Xayta Seck, léegi ku bëgg a tukki nag loo ko mënal? Visa bi lay kii, passeport bi lay indi wala doo fanaanoo passeport bi wala nu muy demee?
Am na ñu may fanaanoo, am na ñu ma dul fanaanoo nag. Parce que am na yenn liggéey yoo xam ne moom ku la jege loolu nga koy defal. Mais dañ ciy liggéey ay jaam yu baree baree bari chaque jour. Lépp xool la rek, loo xool xam nga li ciy njariñ bi.
Loo xool xam nga li ci njariñ.
Waaw, lenn rek moo metti nag. Loo seetul munoo xam loo cay def. Loo seet rek dañ lay wan yoon li ciy topp moom du metti.
Ñu bëgg a tukki dañ ñëw, lépp dina leer incha Allah.
Ku bëgg a tukki daal mu am ci jàmm.
Baa nga dem ba yegg it mu dëgër lool nga war ñu dimbale, te ku ñu xam sa yaakaar ñu ngay dem muy dëgër.
Waaw.
Xanaa ña fa jot a dem te xamuñu mu dëgër lool ñu dimbali leen.
Dimbale leen. Sarax nag noo defa moom sarax?
Sarax moom lu ma maîtriser la. Parce que sarax bu nekk dafa am lu tax.
Sarax bu ne dafa am miskit bu sarax bu lu ko waral ci lum jëm?
Li mu mën a waral dafa bari, du benn mbir lay faj.
Mburu ci lum jëm?
Bu ci nekk ak tolluwaay bi.
Dugub ci lum jëm?
Bu lépp baax, dara bonu ci.
Damay dégg ñu naan dugub nu tolloog say at.
Déedéet, ah, ça dépend ci mission bi mu missionné. Loolu la. Gis nga liggéey moom, chaque jour rek mën ngaa jënd tey benn sarax mu fànkal la li bu subaa mën na laa lor. Des fois li nit ñi li ñuy jubloo mooy mën ngaa jublu def lii jàpp ni tey looloo gën ci yow te gënul ci yow.
Ku gént lu neex wala mu gént lu metti ñu naan ko saraxee, lu mu war a saraxee?
Ça dépend ci ki gént géntam nu muy mel. Ça dépend li nga gént ak fi mu la fekk.
Ku gént gaynde di ko dàq?
Ça dépend ci ni nga ko géntee yow.
Ku gént xaalis bu bari.
Xam nga Nettali sa gént morom moom.
Mais dama bëgg léeg-léeg Nit ñi ku gént
fi kese la. Non, yow comme da ngay gis bu subaa benn mot boobu rek nit ñi di communiquer di wax. Man gént moom ba ma woowee automatiquement gént moom baat ak tontu la.
Mën a tontu ah.
Baat ak tontu. Danga may woo li laa gént, waaw loolu la.
Ah, ku wax rek nga ko lii.
Parce que am na ñoo xam lu ñu gént mënuñu du weesu tey. Du weesu tey. Am na gént yoo xam ne da ngay gént mu am sarax, am na gént yoo xam ne du am sarax.
Du am sarax.
Te gént bu amul sarax moom neexul.
Neexul. Ku gént kilifa nag loolu lu mu doon?
Ça dépend ci kilifa bi nga gént ak ni nga ko géntee. Gént loolu la, maanaam ni nga ko géntee. Xam nga tey lii laa gént ak kii lu mu gént du benn.
Waaw.
Li nga gént kenn du ko créé. Li nga gént yëg-yëg la. Looy nettali ñu génne la ci ay leeral lu leer nañ, wax la ci sarax nga dem.
Saaru ay Sidi Diop yi buñ bëggoon dem Bercy dëkk di xaw a xel ñaar dina réussir du réussir, mu ñëw ne la samp ma fexeel ba bu nit yi ñëwul jinne yi ñëw foofu da fees, ndax mën nga ci yu mel noonu daal?
Ñu ngi ci yëpp de.
Fexe nit ah.
Ñu ngi ci yëpp.
Ah, boobu da nga koy yombal de, da nga koy réel de wala nu mu demee noonu? Dafa yomb ba mu ëpp wala dafa jafe ba mu ëpp?
Jafewu ma de.
Ah, kon feesal Grand Théâtre, feesal Bercy, yooyu yëpp du dara ci yow.
Yàgg naa feesal Grand Théâtre.
Kon nuyu ay quelques artistes ñu dégg.
Nuyu naa leen ñoom ñëpp. Ñi ma xam ñëpp. Xam nga mënu maa tudd tur, man dafa xaw a sant parce que man ku baax xam na ma. Ku ñëpp tudd xam na ma. Damaa dawul nag topp kenn, dama fësalul. Su ma doon lim duñ fi jóg. Te ku ma lim ñëpp xam ko. Moo tax nag duñ sawar sax may defar émission. Man moom
Dañuy bëgg teel a ci code yi.
Ñoom xam nañ ma ñoom ñëpp fii. Ku baax xam nga Soxna Xayta.
Ku baax xam
Da nga koy xam ba pare xam ni man nekkuma sama kër di indi ay amat nit ñi di discuter di dajee. Man nit ñi xam nañ ma.
Ci sutura la.
Lépp sutura la. Dugg missionné say mission mu mat nga dem keneen ñëw. Photo ma wane ma preuve.
Mais waykat bu fay nag ba tàkkatu taalaat ko mën na nekk?
Waa, am na ñu fayoon tàkk nañ.
Tàkk na. Kon ku la indil mbër mu fay, waykat bu fay, promoteur bu fay, yëpp da nga leen di taalaat ba tàkk.
Xam nañ ma fekk si ñi ma taaloon te demuñu.
Mais liy fayaate lan la?
Des fois jëf da koy def.
Jëf comme jëf ban?
Seeni jëf, am na ñoo xam seeni jëf yi bopp moo leen di fayloo.
Dañuy
Am na ñoo xam ne nag succès lañu àttana moo leen di fay. Naagu rek day fay nit. Tey man maa ngi nii xam naa man leer na leer Yàlla mi nga xam ne moo ma saak saak ñëpp. Li ma mën ak li nekk ci naw ak man ak li nalaw ci man new ci waxkat yi dafa seen dënn.
Xadi.
Te maa ngi toog rek dal di ree.
Chaque jour nga dóoraale ko quoi.
Waaw, parce que damaa xam ne li may wax ni lu nekk ci man la. Comme nit métier boo nekk rek lu la ci Yàlla may rek sante ko Yàlla te xam noo koy doxalee. Loolu moom solo.
Loolu moom solo. Jërëjëf Soxna Xayta Seck. Léegi kii sànq kii laa doon wax mu ñëwaatoon muy wàllum concours kuy def bac BFM. Am na ñoo xam ne tamit bac ak BFM koy def it jàngil. Bul dee doon góor boo xam chaque jour nga jàdd ci kër jigéen ñi wala jigéen boo xam chaque jour nga jàdd ci kër góor ñi di réunion daw ba bac bi jub si na nga soog a jóg wala BFM bi, loolu day indi problème bu baax a baax. Kuy xëccoo yu mel noonu tiit nga xam ne pression bi yëg na mu bëgg ci am ndam big nga koy jox wala da nga koy càng sang wala lan la?
Xam nga dafa am xale yoo xam seen xel moo neexul. Am na ñoo xam seen xel neex na dañoo nanguwul.
Dana nanguwul.
Am na ñoo xam it dañ leen di gàllankoor pour seen xel ba ñu nekk ci li ñuy def. Ñett yooyu yëpp kum ci dal bu ñu ñëwee ñu dimbali ko ci. Te yàgg nañ cee nekk.
Yàgg nañ cee nekk. Ok, léeg-léeg da ngay dégg ñu naan diw.
Sax am na ñoo xam dañuy dem ba dëtmal mbir fàtte.
Fàtte.
Te buñ ci génnee ci loolu lu ñu la wax du dañ.
Lu ñu la wax du dañ.
Dafa mën na bari nag ay façon.
Ay façon.
Ñoo xam concentré wuñ ci lu ñuy def. Am na ñoo xam seen xel moo neexul. Am na ñoo xam ne gàllankoor la. Bu ci nekk rek bu dalee nit mu nañ ko cee dimbali incha Allah su neexee Yàlla bu am li mu bëgg.
Loolu yëpp nag di fagaru. Yow loo mënulu sa bopp, boo gisee ku la ko mën, da nga koy téye. Boo nee duma ko def tey, da ngay lor sa bopp.
Da ngay lor sa bopp. Dafa am benn waay boo xam ne que Italie la nekk, dafa dem tukki, tukki bu gaaw, diggante bu ndaw, mu ñëw commencé tabax, commencé mel ne daal ña ko mati bàyyi foofu mu fekk leen fa sax mu ngi leen commencé raw, mais ñëw dellu rek jaare fa nag wàcc ci D2, mënatul tabax dara, mënatul yor dara, di dellu ginnaaw, muy continuer di nekk ci carte gi rek lay yendu, lu mu am carte gi nangu ko. Façon boobu daal mi ngi am xaalis mais mënatul téye dara. Loolu kun yàq la wala kun yàq ndax mën nga ko defar?
Mën naa jiital foom ba mu ëpp, mën nañ kaa yàq. Bu seetloo yu ñu mel noonu ñi muy dal, bu ñu seetloo bu mu ci doon dañ koy dimbali. Yàgg naa cee dimbali ay ba du ñëw fi ñu découragé, demaat nañ nekk seen mbiru bopp. Parce que nee naa la lu loxo def, du loxo ko def, loxo koy dindi. Lu ànd ak tayef nag day ànd ak jéem.
Léegi jigéen ñi nga xam ne que buñ leen joxoon dana nekk ci jafe-jafe, mais buñ leen joxoon càngat, bu càngat di jàppee ne war na baax sax, bis bi ñu ko war a laal rek, même bu seen règle warul ñëw day ñëw pour man lu saboté loolu, yooyu loo ci man?
Waaw, dafa am règle yoo xam ne bu ñëwee doonatul règle. Te bu doonatul règle rek mënut a yàq dara.
Mënut a yàq.
Waaye lu ànd ak règle moom am na garab yoo xam du ànd ak moom.
Kon yooyu daal du xeetu yàqu-yàqu lu boobu mu nit ki na.
Am na garab yoo xam ne du yenn yi yàq ko. Parce que lu bokk man si samay mbiru bopp laay wax. Parce que daf may dal. Bu fekkee yow dama lay dimbali di la faj. Te saay boo dëtmalee di ñëw ñaan ay garab, la lay yàqal mooy indi règle bi. Waaw, loolu nag nga war a xamee ki lay faj ak ki la dul faj. Du loolu nga daan def mu di ko yàq. Bu fekkee tey maa ngi ci ki, yaa ngi ci ki ko tënk, loolu du ci mën yàq dara ndax da du ñëw.
Da dul ñëw, jeex na. Prostate mën nga ko faj?
Lu jublu ci wàllum tubaab dama ko faj.
Doo ko faj.
Lu jëm ci wàllum olof dama koy faj.
Ndoxum siti da nga ko faj?
Waaw.
Da nga koy faj.
Waaw.
Hémorroïde da nga koy faj?
Hémorroïde dama ko faj.
Asthme da nga koy faj?
Déedéet.
Tension da nga koy faj?
Déedéet.
Diabète da nga koy faj?
Déedéet. C'est-à-dire que nag des fois nga gis ku ne sax dama am jabet amul jabet. Jabet, mais dama ne lu nekkul ci hôpital laa wax. Parce que yii nga fi lim yëpp dal na nit. Te amu ko, maanaam mu dem ñu ne ko am nga ko te amoo ko. Parce que léegi di nga dem sax dara solu la, nga dem hôpital ñu ne lii moo nekk ci yow. Man gis naa ku ne woon dafa jabet te jabetul.
Te jabetul.
Mi doon def piqûre jabet, jabetul. Yooyu yëpp ay xeetu gëlëmal nit la.
Ay gëlëmal nit.
Mais nag man lu fekkee lu wàllum hôpital moom fajuma, xaw ma ci dara.
Xamoo ci dara.
Mais wàllum olof moom, loo ma ci indi incha Allah aw ma tànk ginnaaw nii rek ci kanam.
Yow mën nga jat, doon jatal tuuti ñu dégg jat. Jatal ma tuuti rek jat. Ci Tektal TV soxna Xayta Seck, ñu xam ne kii du n'importe qui moo toog di kii. Ay ci déglu leen, abonné leen Tektal TV ñu ñam jat yi. Waaw.
Non, garaawul.
Yow ñamal rek.
Bàyyi ma concentré sama communication, sama liggéey rek.
Ñamal, dama bëgg xam ne kii ñu xam ne kii du Xam li muy def bu baax, ñamal.
Garaawul. Garaawul.
Bu dee jatu une minute.
Xam nga ni comédien ñoo daa ko jat.
Ah, doy na waar. Kon daal jat bi moom da nga koy bàyyi mu kii bu baax a baax. Léegi nag dana ñëw ci mi-temps Tektal, muy ngóora, góor boo xam ne que ci sëy bégul, ak góor boo xam ne bëgg naa bég, bëgg naa gën a bég, ak ku nekk mag te doyalul ci wàllum sëy daal, wàllum sëy. Waaw, noo ci toll? Maanaam yaa ci man gaay wala gaay la ci man wala yéen a ci yem?
Maa leen ci man foofu. Maa ngi ciy dimbali ñu baree baree, mag ñi, ndaw ñi.
Yaa ci man daal. Yow daal doo fi nekk di rafetal naan ah man daal sama bopp laa xam, da nga ñëw ne.
Man maa ci mën parce que lu ma mën la. Xam nga lu ma mën la maa koy defar. Man maa koy defar, xam naa li muy jar. Xam naa fu mu fekk nit ak fi mu koy yóbbu. Loolu mën naa ko, suñu borom moo ko def ci man. Comme awma lu ma ci laam-laame, mën naa ko lool.
Kon yoroo am puus mu tàkk daal.
Ba pare neex-neex parce que moo amul fii.
Amul fii. Nit ki daal traitement lay doon bu wóor, traitement ba du gudd.
Non, fii moom temps moo amatul sax, te fii bi léegi dëkk bi heure yi moo gaaw.
Heure bi moo gaaw. Jeex na. Kon wàllum ngóor daal ku nekk mag nag même.
Wàllum ngóor a mag ndaw. Ku mu dabak ku mu sonal yépp nañ ñëw. Koo xam ne xam nga wàllum ngóor moom dafa tënk lépp.
Dafa tënk.
Mais du kaata dangaa mënut. Waaye waaw, góor moom ñëpp ko bëgg.
Waaw, góor ñëpp ko bëgg.
Nañ ñëw. Xale góor yi, paa yi, ñëpp, jeunes yi, ñëw leen.
Ñëw nga lijjanti ko.
Ñu lijjanti ko.
Barke ah, ku ci ñëw ci wàllum ngóor après dootu la soxlawaat ci domaine boobu beneen.
Dafa am ñoo xam dañuy ñëw pour bëgg yi nga leen di jox rek ñu dem dalal seen xel. Am ñoo xam traitement la ñuy def ba nga xam ne wàllum coono boobu dootu leen dalati. Te ñi ma defal traitement bi yëpp fàtte nañ ñu ngi ci yeneen tolluwaay.
Ñu ngi ci yeneen tolluwaay. Léegi kuy masturbé wu nag loo ci man, maanaam góor buy utiliser saabu bi wala soit jigéen wala yooyu?
Loolu moom am na ñoo xam bon la.
Bon la.
Bon képp. Donc am na ñoo xam it rab la, waaye du ñëpp tax ñu koy wax, parce que am na ñoo xam ne moom seen xelu bopp rek lañ topp.
Seen xel bopp la.
Gi nga àddina bi nag moom daa toll foo xam ne looy wax na doon lu leer. Am na ñoo xam ne gi nga lu leen la tàmm def danga koy defaate.
Danga koy defaat.
Waaye bu dee ab mbon ci jaw rek baa loo tayul.
Waaw.
Boo fi ñeen dimbal la ci.
Nga dimbali ko bu baax a baax.
Mii si góor, mii si ku jigéen.
Muy ci góor ti jigéen kuy utiliser saabu bi daal. Masturbé wu. Kon dégg ngeen ko bu baax a baax, soxna Xayta Seck. Jigéen bu dul yëg bànneex sëy tamit mën nga ci dara.
Chaque jour ma gis ko ay magum jëmm ak ay ndaw. Maa ngi leen ciy dimbali ba ñu ngi sant bu wér.
Bu dee rab laag yëpp da nga koy dindi parce que.
Waaw, am na ñoo xam ne rab la, ñoo xam dañuy bëgg, dañuy nekk ni sa tabaguñu ko. Des fois gis ku nekk ni te ñemewu ko.
Te ñemewu.
Loolu da koy def.
Ah, mooy mbëggeel kii daal, maanaam mbëggeelu force yi quoi.
Waaw.
Parents yi da leen bàyyi seen doom yi nag ñu dugg fi ñu war a dugg bu baax a baax a baax a baax. Kiis di nga ko defar pour nit ki xel mi neex.
Waaw.
Kon yow yaa bindal sa bopp yëpp noonu.
Pa bind. Lii ne si yow pour nga am xel moo ci la rek dañ koy def.
Mocc la.
Nee naa lu waay loog bind moom wax dëgg fa Yàlla ko baax. Defuma ko de.
Jeex na.
Maa ngi sunguf ak reen gi rek.
Sunguf ak reen bi rek. Jërëjëf soxna Xayta Seck, yor nga kon càngat yoo xam ne que diggante bu gàtt nit ki nag ubbeeku am xaalis ak yooyu wala?
Am naa ko, waaw.
Am nga ko.
Ay bayre yu baax, sangat yi baax yu lay ubbi. May la xéewal yu bari ak wér. Am na ñu fi ñëw tànk yi metti it.
Tànk yi metti.
Lu jëm ci wàllum olof, chaque jour ma gis ko. Day dal mag ñi tànk ndigg, fasu ndigg yi moo ci tànk yëpp mu ngi fi.
Ah, fasu ndigg da nga koy defar.
Waaw.
Jigéen bu toll diggante da nga koy lijjanti.
Dama koy lijjanti bu gaaw.
Waaw, jeex na, kuy avorté da nga koy lijjanti.
Ak ñi nga xam dañuy tollu diggante ñu aj seeni biir, ngelaw dugg leen wala am lu ci lax, dama leen di dimbali. Lu ñuy suuloo ak lu ñuy raayoo rek dem am jàmm ak salaam.
Dem am jàmm ak salaam. Ku bëgg a mucc ci opération mën nga fexe diggante boobu duñ ko opéré.
Dafa am ñoo xam naturellement loolu mooy seen mission. Am na ñoo xam normalement loolu mu lañ leen war a defal. Am na ñoo xam ne waruñu leen ko parce que des fois ñu aj biiru jàmbur.
Ñu aj biiru jàmbur. Ah, mooy ku war a am doom lu yàgg te du am doom daal.
Waaw.
Yooyu ay mbir la daal.
Chaque jour ma gis ko.
Afrique la nekk kon di tubaab tubaab lu ba sànq moom loola dal yaa ko teg sa bopp bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf soxna Xayta Seck, gis nañ waxtaan bi mi ngi neex. Soxna Xayta, suuf si moom lu ko tax a jóg seet la.
Dama ci seet, waa.
Bi noo ci seet da ngay bind ci ba kaw dara Mouhamadou Moussa Firawna wala nanga wala.
Samay code laay def rek ma décoder ko mu wax ma lu leer.
Fii mën ngaa jékki-jékki rek lal petaaw yi rek wax dara.
Maa ngi gis lu bari.
Yaa ngi gis, ah bon, ah kon fii ñun kese nekkuñu fi.
Maa ngi gis ci lii lu bari.
Ci nii ngay xoolee nii rek.
Waa, parce que man maay seet.
Waaw.
Man lu ma xool mun naa cee gis.
Ok, xaalis bee nag da nga ciy seet wala?
Dama ciy seet, waa.
Sondeel bi.
Dafa am lu mu fi tax a teg.
Ah.
Dafa am lu ko fi tax a teg.
Béjjën yi.
Ay mission rek la.
Lee mel nag matt.
Yooyu yëpp maa ko fi teg.
Lii di kii soow nu mu tudd, kuddu soow gi.
Maa ko fi teg.
Yaa ko fi teg, bant wee mel ne socc.
Yëpp man maa ko fi teg.
Waaw, lu muy jëriñ quoi, comme lii nii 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 xam man.
Li mu bu ci nekk dafa am lu ko fi tax a toog.
Xam man lii nga teg nii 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 yëpp xam naa ne loo fonk la. Te man xam nga ku ma joxoon 1 million moom ne ma jëlal li 1 million bi laay jël, te xam naa ko la joxoon 5 millions bu nga jël lii nga bañ.
Lii laay jël.
Waaw. Léegi
moo tax bu ci nekk rek am na loo xam ne maa ko fi teg te dafa am lu tax mu teg ko fi.
Dafa am loo tax moo ci def. Morso bu rouge bi tamit am na loo muy def.
Bu baax.
Lan moo tax ñiy faj ay kii xeetu ci néeg yooyu bëgg lu rouge te sa néeg ba tamit lu bari rouge?
Dafa am ñoo xam ne loolu seeni mbiru bopp la, am ñoo xam ne nag dañuy forcer.
Dañuy forcer.
Rouge moom foo leen ci marché bi mètre bi seerul.
Seerul.
Waaye rouge ci biir rouge yi nag.
Rouge ci biir rouge. Parce que sac sax dafa rouge.
Waaw.
Cameraman jël nga sac bi. Rouge. Barke Rasul. Soxna Wey yi rouge.
Sama wey yi sax rouge.
Rouge bi daal am na, ah doy na war de. Suñ président africain yi de moom morceau bu rouge la ni ba ñaxtu koy dox ñaxtu bu baax a baax.
Rouge du caaxaan di.
Waxtu bi nag lee mu dab ñu ma xool dugg nañ ci ngóora, dugg nañ ci cat mën nga ko lijjanti.
Waaw.
Ba da nga koy formaté ba mu set wala?
Ba mu set wecc. Parce que am na cat yoo xam moom day sonal boroom.
Day sonal borom. Bi da nga koy dindi ba mu dañ définitivement.
Carrément nga am xéewal yi bari ak jàmm. Cat bu la dul sonal. Cat daa bari façon. Àddina moom ku ne bëgg na ku la tudd. Waaye ci lu baax rek am na yenn cat yoo xam day sonal borom, lor kese la.
Ku lekk lu bon nag man mën nga ci dara. Lu naan tooke wala yooyu.
Waaw.
Mu deñ. Daam loo ko jox mu naan ko rek deñ wala?
Waaw. Daa am lu lay jox nga naan ko. Parce que lekk dara moom mun na laa sonalee fu ne.
D'accord. Année bii moom jàmm rek nga gis wala 2024?
Jàmm parce que soxla nañ ko.
Soxla nañ ko.
Te dañ koy am incha allah.
Incha allah. Année bi day neex, moo dàq 2023 quoi, 2024.
Dina neex te dina am jàmm.
Dina am jàmm.
Jàmm ji yaatu.
Lu waaye xamu woon yu bari dina leer.
Lu bari dina leer. Waaw, dolli ma yu mel ni bëgg naa ci lu bari, dolli dolli.
Loolu kay neex na, jàmm ak lu waaye xamu woon yu bari mu leer, loolu kay baax na.
Jigéen ñi bari dinañ sëy.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Góor ñu bari am jabar, ñi amoon jabar am doom.
Xéewal yi bari dina fekk ak jàmm.
Ñi doon jàng mokkal.
Surtout ñi bëgg a am jëkkër, dina am jëkkër bu bari, incha Allah.
Dina am jëkkër. Ah, fii daal ku fi ñëw nga sang ko moom rapidement mu am jëkkër.
Waa, ak ñi seen sëy neexu yi bari na de. Am ñoo xam sëy nañ bëggatuñ ci dara. Maa ngi leen ciy dimbali bu baax.
Yaa ngi leen ciy dimbali bu baax a baax.
Yàqante bi bari bi daal maa ngi leen ciy dimbali. Parce que yàqante bi bari na trop, ànd yi sax da ngay gis ñaari nit di ànd sax te yéenante wuñ.
Te yéenante wuñ jàmm. Léegi accident yu bari nag, buñ bëggoon mu wàññeeku, loo ci man wala Ku ne sabablu sa bopp.
Ku ne sabablu ci sa bopp. Ku fi ñëw ñu dimbale la.
Amoo sarax yooyu joxe pour nit yi moytu?
Xam nga sarax mënut a yem tey ak suba ak ginnaaw soo, sarax moom chaque jour rek ak jour bi mu war a def. Ku ci nekk da ngay jug ñëw ci soxna Xayta mu sëñ Baara borom léegi-léegi mu jàppale la, loolu la rek.
Borom léegi-léegi.
Borom léegi-léegi.
Mu jàppale la nga génn ci kii bu baax a baax a baax. Ah, jërëjëf soxna Xayta Seck. Kon dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax. Ñëw nañ ci lu bari, concours bac, BFEM ak ENAM, yooyu yëpp da nga koy lijjanti ah.
Incha Allah.
Ma xool nopp. Yaa ngi
Waaw, lu ma maîtriser la moom, nopp moom.
Waaw.
Dama koy def bu baax. Damay noobal góor ñi, damay noobal jigéen ñi. Damay noobal ñi ne ci place, damay noobal ci ñiy xëccu dara.
Jigéen boo xam ne que ay moroomam dañoo commencé sëy, moom mu des fi, nga xam ne que instant bi moom xamu wanteerul boppam, yàkkamti na fi jóge daal, bala bëggul génn weer wi, bu ñëwoon mën nga fexe mu sëy ci weer?
Bu ñu xoolee luy gàllankooram, mën nañ ci bu baax.
Ok, baax na. Ah, soxna Xayta Seck, léegi ku bëgg jabar boo xam ne que du jabar réseaux sociaux, jabar boo xam ne que day correct ak yu mel noonu, ak ku bëgg jëkkër bu mel ni comme Sadio Mané, comme jigéen ñi dañuy bëgg jëkkër bu mel ne Sadio Mané, góor ñi bëgg jabar bu mel ne bu Aïssa Tamba, comme loolu lépp discret, coow du bari, ku bëgg yu mel noonu mën nga ko am, mën nga ko jaar?
Bari na fi de. Ak a fee bari sax, te maa ngi ciy dimbali ñu bari.
Yaa ngi ciy dimbali lu bari.
Yooyu ëpp taw feex sax.
Dal daal, nga xam ne que jaamu Yàlla, nekk ci yoonu Yàlla, noppal nit ñi, noppal sa bopp ah.
Ku ci nekk boo ko ci defee rek am jàmm.
Boo ko defee am jàmm. Jigéen ñi da nga leen wax ñu gën a dugg ci TikTok wala ñu gën ko moytu? May dégg am ñu naan TikTok bi danger la, surtout bu kenn benn célébrité gaañoo rek da ngay seen ñu bari supprimer seeni vidéo ak yooyu, wala loolu moom?
Dañoo gis TikTok bi rek, waaye ñiy gaañ te kenn gisu leen, est-ce que ëppul?
Ëpp, waaw, bari na de.
Lu ne dafa am temps bu mu xewee. Avant TikTok amoon na yeneen. C'est-à-dire loo gis rek dafa am lu ma am rek, mais moom ku matal dem.
Jeex na, waxtu benn dab looy tàggu bu dul tàggatu ak koy sant ak gërëm.
Sant naa ñëpp. Man comme ni ma koy waxee rek, maa ngi sant ñi nga xam ni di ma bëgg, di sonn ci man, di ma jàppale ci liggéey, parce que liggéey bi dafa metti. Sarax yi dina metti, da nga leen di sonal. Des fois nga xëy ñu ne melokaan bu metti nga yor, des fois nga xëy ñu ne Soxna Xayta tey dafa dikkale, wala tey dafa sans, surtout sama waa kër. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di surtout nag di nuyu sama borom kër Ousseynou Thiam, nga xam ne moo ma jàppale. Lépp loo xam ni maa ngi koy am yéene di ko bëgg rek, su ma ci jàppale woon moon naa gën a metti. Ndax heure bu ne laay liggéey, heure bu ne laay recevoir nit. Mu jàppale ma lool. Yan bi diis lool, mu dimbali ma, su ma koy ñaan di ko sant ak ay mbokkam. Tey ñaanal it ñëpp ñu am jàmm. Sama yaay, samay mbokk ñëpp gërëm naa leen, sant naa ñi, kenn bàyyiwu ma. Di sant tamit sama ndijaay Ibrahima Pouy bu baax a baax a baax. Xam na ne jarbaatam mi ngi Dakar, mi ngi fii toog ñaar tali Derkele, bàyyi ma benn yoon, mi ngi may bàyyi xel. Maa ngi koy sant bu baax te koy ñaanal jàmm, di ñaanal mbaaw, ñaanal ñëpp. Di sant bu wér, di nuyu groupe bu soppee soxna Xayta, groupe ndey ji réew ak ëtt jeegi ñëpp, ziyaar naa leen, nuyu naan, bàyyi ma kenn. Su ma naree tudd rek damay juum. Te bu la nit ñi bëggee boo tuddee rek day am ni ñu koy gisee. Sant naa ñëpp, sëñ Fallou Gagne si rek, Ndéegéey ak Ngone Ndiaye ak Absa Khady Jaara, soxna Jaara, ñëpp ziyaar naa leen, nuyu naa leen, maa ngi leen di ñaanal te kontaan naa ñoom ñëpp ci moom. Ngone Ndiaye it kontaan naa ci moom bu baax a baax. Mi ngi maa mooy borom ceeb yi neex yi, yàqu ceeb, yàqu ginaar.
Gars yi bëgg nañ ci kii bi, Baye Mass lekk na ba fër, Soxna Jaw fër.
Sant naa ñëpp, di sant tamit cité bii ma dëkk. Des fois bureau bi bari lool. Ñu comprendre ma.
Cité bi ñoom Adama
Sant naa leen bu baax a baax a baax a baax, ndax yaatal nañ ma, moo tax ma yaatu. Voilà, sant naa ñëpp.
Ak Birago ak Serif Khoule, Mohamed Nia ak gars yi daal ñu ci Amérique ak ñëpp ñëpp, gërëm na leen bu baax a baax a baax. Ki ma habillé nag mooy Julien Diémé, 77 783 29 03. Moom mi ngi ci xaar Yàlla ci wetu seesu Adama Faye bi. Yow ku la habillé, ku la ñëw?
Ah, man Picco.
Picco.
Waaw, Picco. Yaay seex yi.
Yaay seex yi.
Maris moo def lii.
Jigéen.
Picco rek dina xam kan la.
Ah, dina xam kan la, ok.
Picco yaay seex yi.
Yaay seex.
Moo def lii.
Moo def lii, kon ñëw rafet na ca Maris, place Picco la tudd.
Picco rek, Picco rek.
Jeex na. Kon man Julien Diémé, empire de l'élégance, ah, moom habillé bu baax a baax a baax a baax a baax. Petit Sow kaañ la quoi, borom kër Rahma. Defal yoon mujj ci biir émission bi, numéro Soxna Xayta Seck, 77. Balaa boobu damay gërëm Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Mère Fatmata Ndiaye Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Nogoy Diop Allemagne, Sayer Fall Espagne, Mami d'enfant, Malick Jité borom Ngaay Mexe Grèce, day sonn ci Tektal, day partagé. Mohamed Ndiaye agent joueur la, joueur bu bëgg a football rek ñëwal gis Mohamed Ndiaye ci Espagne, mu jàppale la, wutal la club bu baax a baax a baax, nga dem ci club yi mag yi, ñoom Real ak bu baax a baax. Mohamed Ndiaye ak soxna si, gërëm nañ ko bu baax a baax. Ñoom Marega gërëm nañ tamit Fat Diop Amérique ak képp ku bëgg Tektal TV rek bu baax a baax, nga abonné ba suros ba cloche, émission bu ñëw nga am ko. 77 774 03 47, numéro yaa ngi noonu. Beneen bi 77 455 00 17, beneen bi 78 602 76 76. Soxna Xayta Sekk mu sëñ Baara borom léegi-léegi, nga fekk ko ci cité Asecna Derklé, nga diis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ Baye Massamba Diop ci équipe technique bi, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Petit Sow nekk ci, Cheikhna Diaw nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak soxna Seynab Diop ak Alaaji Soloxo Ndiaye, Maam Njaxat ak nijaay Cheikh Jaxat, soxna Faat Jaxate. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk looraa ngi dak. Soxna Xayta Sekk xamuñ ci moom benn sikk.